Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, am kontaante ak mbégte jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu ngi fii ci garage bi nga xamante ni mooy Baux Maraîchers. Ci wàllu dem gi ak dikk gi tey lañ bëgg a waxtaan, dugg xool chauffeur si nan lañ ko dundee, xool apprenti yi ak clients yi nan la ñuy dundee dem gi ak dikk bi. Sëñ Bass, kaay ñu xool ci biir clients yi ak chauffeur si nan lañ koy dundee. Bisimilah. Donc
Bëgguma mu jël ma. Mais photocopie bi jël nañ ko.
May leen ko 2 secondes.
Photocopie bi moom moo ko jël.
Donc comme ni ma leen ko waxee sànq, mbokk yi, ñu ngi ñëw fekk ko mu yor benn registre, ñëpp dajaloo fi, ma fekk ko mu yor kayam di bind. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Mahmoudou Diédhiou.
Mahmoudou Diédhiou.
Waaw, superviseur à la gare de Baux Maraîchers, waaw.
Superviseur à la gare de Baux Maraîchers. Tey nga yor ay registre di bind, nan nga gisee programme bi xew ak feebar beeg yu mel noonu ci réew?
Voilà, programme bi, comme li nga ko waxee, ñu ngi nii parce que c'est vrai que kenn mënu nier que feebar baa ngi fii, mais comme ñëpp, comme li ñu ko xam, donc liggéey pour relancer l'économie. Donc loolu moo tax nit ñi reprendre activité yi. Mais reprendre activité nekkul ne que ñun nit ñi dañu war a bàyyi seen loxo. Donc comme li docteur yi wax que kenn ku ne fu mu nekk dafa war a respecter mesures barrières yi li ñuy wax. Waaw, maanaam distanciation yi, kenn ku ne dafa ko war a respecter. Waaw, donc n'empêche que risque baa ngi, mais il faut que nit ñi góorgóorlu vraiment di respecter loolu, waaw.
Registre bi nga yor nii di bind, lan nga ciy bind?
Donc registre yi, donc comme ni nga ko gisee nii, donc état dafa jël mesure que comme nit ñi vraiment bëgg nañ pour ñu relâcher affaire bi tuuti. Voilà, donc loolu moo tax mu ne état bi dafa ne donc client buy voyager ak oto fu mu dugg, donc bu oto bi balaa mu départ, il faut que garage, chef de garage bu ne jël mesure que il faut que mu enregistrer client yëpp. Donc kenn ku ne il faut ñu jël turam ak santam ak numéro téléphone am ak destination fu mu dem. Donc pour en cas bu amee cas, donc contact yi ñu woo ñooñu ñëpp ne leen ah, problème bii moo am. Donc pour ñu vraiment mun nit mun ne identifier. Donc loolu moo waral lii binde yi ñuy bind ni lii mooy manifester yi état di wax, mu ngi nii. Donc foofu la ñuy jëlee clients yëpp, seen tur ak seen sant ak seen numéro téléphone ak destination yi. Donc loolu laa nekk di def nii, waaw.
D'habitude bu dul feebar bi daawoo leen jël nii comme di bind client beeg nombre oto beeg ñaata nit a ci nekk yëpp, du ngeen ko daan def?
C'est vrai, parce que fii gare bi moom, depuis bi mu ubbee en 2014, le directeur a donné des instructions fermes que il faut vraiment faire des manifestes. On le faisait, mais xam nga des fois day dem que nit ki vraiment des fois mooy loolu. Donc mais comme gis nga lii corona bi dafa ñëw encore vraiment wane boppam. Donc vraiment état bi ak directeur bi, tout le monde vraiment c'est resté debout pour vraiment exiger ces manifestes là. Vraiment loolu mooy peut-être ñu moo ñuy permettre pour vraiment régler situation yi, waaw.
Jërëjëf Diedhiou.
Waaw, merci beaucoup.
Sëñ Mbaye, ma ñëw fekk la fii ci garage bi, bëggoon naa xam lan moo fi sa rôle.
Lan moo fi?
Sa rôle.
Waaw, ñun ci garage bi lañ nekk comme chauffeur. Boo yoree oto fi ngay ñëw rang di fi bindu, boo yorul oto itam fi ngay mën a ñëw ci say moromu chauffeur. Comme gis nga nii mu demee, oto bu yeb, waaw, ñu lijjanti ci suñ dépasse ak yooyu, fi la ñuy lijjante daal suñ bopp, waaw.
D'habitude avant feebar bi di dugg, bi ñu arrêté programme yi, tëj frontière yi, oto dematul, oto duggatul, nan ngeen ko doon dundee en tant que chauffeur koo xam ne ci lii la doon dund?
Waaw, niñ ko doon dundee moom métti lool, métti lool, te Yàlla dogal na comme munuñu ci dara, amuñu ci pexe, toog rek, waaw, di ko muñ ba keroog ñuy wax naan ñu commencé liggéey. Waaw, mais liggéey bi nit biñ ko commencé itam ba léegi liggéey bi demeewul noonu, ndax depuis dimanche lañ commencé ba léegi. Mais boo dee xool clients yi ëpp doole gi duñ ñëw garage, ci horaire yi la ñuy dugg, ñi si des di jël oto particulier yi ñuy wax war gaynde xaw ma. Ñooñu ñoo bokk nañ ci li nga xam ne ñoo gën a saboter liggéeyu garage bi. Looloo tax oto yi di fi rang di fi yàgg pour ñu mun fee yeb sax problème la. Parce que boo dee xool tey oto bi nga xam ne moo taxawoon premier quart Kaolack, mu ngi fi taxaw depuis 5 heures du matin ba presque mu ngi nii léegi lay doog a départ, te fees sax defu ko.
5 heures du matin ba léegi nii.
Waaw, 50 personnes la am.
Parce que client yi dugg, genn wàll gi ñi nga xam ne ñooy wax horaire ñoo leen di yóbbu. Parce que oto bu taxaw Kaolack di yeb, lu mat 18 oto taxaw fële di horaire, ñii naan horaire u Kaffrine, ñii naan horaire u Kër Madiabel, ñii naan horaire u Nioro, ñii naan horaire u Passy. Te yooyu yëpp balaa ngay dem, balaa nga fay dem di nga jaar Kaolack. Ñoom client yi Kaolack yi la ñuy yeb, client yi la ñuy yeb, client Kaolack yi la ñuy yeb. Loolu moo tax client yi fii tableau bi doxul, client yi duñ yegg si fii nii. Waaw, loolu mooy suñ problème fii ci garage bi.
Mais yëg nañ ni bàyyi nañ programme yëpp muy daw, oto yi di dem di dikk. Depuis dimanche ba la commencé, tey la talaata. Nan ngeen ko gisee fi mu toll nii? Lan ngeen jàpp ni moo gën a mën a ñoŋal dem bi ak dikk bi ba yéen chauffeur si yëpp ngeen yëgaat ci seen bopp comme ni mu daan demee?
Waaw, li gën a ñoŋal dem bi ak dikk bi ba ñun ñëpp ñu gisaat suñ bopp ci liggéey bi mooy ñu gën a organiser liggéey bi, gën a xool li nga xam ne mooy faay yi, ñu jéem a xool nuñ koy saafara. Parce que jàpp naa ne comme Yàlla defoon na ñu taxaw bay doog a départ, xam nañ li nga xam ne bii mooy gàllankoor suñu liggéey, kon war nañ cee mën a taxaw balaa ñuy gën a demaat ba ci biir liggéey bi. Waaw, loolu moom dama koy bàyyi ak ñi nga xam ne bii nii ñoom ñooy responsable yi, ministre bi nga xam ne moo yor wàllu transport ak ñi tokk ci moom, ñu xool nan la ñuy jàppalee transport. Parce que transport du ci ay kayit, transport du ci ay kayit. Théorie bi moo gën a yomb pratique bi. Pratique bi ñu koy dund mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain di ko jànkuwante ak problème yi. Mais toujours ci côté théorie bi ci la ñuy ëpp lu ñuy wax que ni ci côté pratique bi. Pratique bi mooy l'essentiel bi. Pratique bi nag foog ñu ñëw ci acteurs yi nga xam ne ñoo koy dund, ñu laaj leen nan la ñuy def pour jéem a defaraat liggéey bi ba ku si nekk mën cee gis sa bopp. Mais loolu def naa ne amul. Waaw, parce que ñi ma gis ñi ciy wax ak ñi ciy dox ñëpp, daanaka su ma yeboo ma ne ci côté théorie bi rek la ñuy wax, mais ci côté pratique bi des na lu bari. Kon war nañoo ñëw ci acteur principal yi, chauffeurs yi ak coxeurs yi nekk fii ak billetteurs yi, ñi nga xam ne ñoo ne ci tableau bi, ñooy wax ak clients yi, ñooy yëpp clients yi, ñooy sensibiliser clients yi, ñoo ciy sonn. Jàmme dégg clients yi ñoom la ñuy poñe ak yooyu yëpp, ñooy jànkuwante ak problème bi. Ñooñu yaakaar naa ne kenn jiituwu leen ci, kenn gënu leen cee xam lu leer naññi. Ñooñu nag toujours ñoom la ñuy desal ginnaaw, ñoom la ñuy desal ginnaaw. Saret nag mënta jiitu fas, saret bu jiitee fas doxin wa du neex. Lii mooy transport. Dañoo bëgg a jël saret bi teg ci kanam fas wi, loolu mënut a doxal transport. Da ngay jël fas wi teg ci kanam saret bi, cocher bi mën a yéeg dàq fas wi, fas wi ñoddi saret bi, saret bi mën a yóbbu bagage yi, ngeen mën a àgg fa ngeen jëm. Mais ni ñu ko gisee nii daal, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ci bokk yem, noonu lañ ko gisee. Mënuñu ci dara, mënuñu ci dara, parce que li tax mënuñu ci dara mooy oto bu taxaw fii di yeb, oto taxaw fële ne horaire la, oto boobu di wax ne horaire la, fa mu taxaw di yeb, bu fa départ day am beneen oto bu ko fa wuutu muy deuxième car. Kon horaire su amee premier car am deuxième car, horaire amatu fa, rang moo fa am. Loolu day nekk bukki bu sàngoo deru bëy. Lii mooy problème mu horaire yi ak oto yi nga xam ne ñooy bind ci garage bi, yaakaaruñ lu dul garage bi te mënuñu fee yeb yeb bu tax ñuy wax. Bu taxee ñuy wax fii moom vraiment clients yi war nañoo dimbali seen bopp. Parce que ni ñu war a dimbalee seen bopp mooy feebar bi ak ni mu demee nii, ñëw duggee garage dafa gën a wóor, ndax garage bi kenn du fi dugg te raxasoo, duñ yeb client bu amul masque, te toujours ñu ngi sensibiliser clients yi di leen wax ne lii ak lii ak lii mooy ñoŋal suñu liggéey, mooy seen kaaraange, mooy suñu kaaraange. Kon nañ ci jàppalante di ci sensibiliser clients yi, di ci waxtaan ak ñoom. Client bu bëgg a dem moom mën ngaa wax ak moom ba yeb ko ci sa oto ci condition yi nga bëgg yebee ci sa oto. Kon donc loolu ñun la ak clients yi te duñ ci jóg, ndax itam mën ngaa xeeb safara mu lakk sa dàgga. Parce que fii moom garage bi ko fi takkul masque, bu la fi GMI yi fekkee wala alkaati yi, fële nga jëm ca poste ba. Kon donc masque yi moom loolu moom vraiment clients yeeg ñi fi ñëw ñëpp ñu ngi koy takk, ñu ngi raxasu di dugg ci garage bi, ñu ngi leen di sensibiliser, ñu ngi waxtaan ak ñoom. Mais daal garage bi ubbi na, mais liggéey bi doxut. Liggéey bi moom bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, chauffeur yaa ngi nii taxaw, oto yaa ngi nii, gisuñu client yu yëpp. Lii daal moo
Xam naa dinañ yëngu.
Waaw.
Noo tudd?
Issa.
Issa.
Waaw.
Fan ngay daw?
Ziguinchor.
Ziguinchor. Waaw. Kañ nga commencé ci liggéey bi?
Liggéey bi nag yàgg naa ci moom. Waaw, depuis 86 ba léegi maa ngi ci auto transport.
Kon yow moom doo ci gan, mun naa ne depuis bi feebar bi amee ba tey, ñaata weer nga toog te liggéeyoo?
Maa ngi, ñu ngi ci 3 mois yoo xam liggéeyuñu. Waaw, 3 mois yoo xam dañ koo toog liggéeyuñu, demuñu fenn, ñu ngi toog di jànkonte ak.
Ak matuwaay yi, waaw, pour feebar bi.
En tant que chauffeur, noo ko dundee?
Ah, niñ ko dundee kay mooy comme Yàlla dogal na feebar bi dugg na ci réew mi, te feebar bi il faut ñu mën a jël matuwaay yi mën a tàggoo ak feebar bi. Ñu ne ñun toog xaar jël matuwaay yi. Ah, ñu dundee ko noonu rek, toog di leen déglu. Depuis boobu ba léegi tamit ñu ngi leen di déglu, toog, waaw, di def li ñu war. Taaluñ suñu oto, demuñu voyage. Ñu ngi am bu ñu xëyee, ku ci ne loo mën a lijjanti nga lijjanti ko yóbbu sa kër, loo mënta lijjanti tamit nga toog jàpp ci Yàlla ak sa waa kër, waaw.
3 mois yooyu nga nekk chauffeur, taaloo ko sa oto, est-ce que oto bi loolu du bi nga ko taalee léegi ak kañ nga ko taal du di indi panne ci oto bi wala benn ñoŋ-ñoŋ wala jafe-jafe?
Kay, 3 mois yi oto yi taxaw yëpp tàkkuñu. Ñenn ñi am nañ problème pneu, ñenn ñi sàcc nañ seen i batterie, ñenn ñi am nañ problème batterie biñ taalee tàkkuñu. Ñu ci bari daal am nañu problème quoi, parce que ñu même ñu ci bari sax apprenti yi ñoo mujj mënatuñoo toog ci oto yi, ba nga xam ne bagage yi ñu fi bàyyi woon sax yëpp dañoo fekk ñu sàcc ko. Am ñu sàcc seen i batterie, am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen i filtre lañ sàcc ak seen i pompe. Moom daal ku ci ne daal am nga loo manqué daal, parce que gaara bi yàgg na te chauffeur yi dem nañ ba am mënatuñoo am lu ñu jox ration bu ñu jox apprenti yi. Aw kenn mënut a toog ci oto bi, ndax oto mënoo caa toog lekkoo naanoo. Ñëpp dañoo mujj dem ci kër yi, ñu bàyyi oto yi jàpp ci Yàlla. Léegi nag oto yi moom li ci manqué bari na moom. Oto yi bari am na lu ñu manqué. Am na ñoo xam ne nag fa ñu gaare woon am na sécurité, dañ doon taal seen oto di bàyyi, sori wuñ seen kër. Mais ñi nga xam ne ñoo neen ci àll bi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ci bari am nañu ay panne. Waaw, ba ñoo ñëw fekk seen pneu yi ba.
Yow kañ nga commencé? Dimanche ba léegi la ñu ubbi yoon wi, oto yi di dem di dikk. Est-ce que demagum nga?
Non, man demaguma voyage moom. Demaguma voyage. Waaw, wax dëgg Yàlla demaguma voyage moom. Maa ngi waaj nag, waaw, mais demaguma. Waaw, bi oto yi ubbeeg léegi daal demaguma voyage. Waaw.
Dégg nañ ni président mu jox na yenn aide pour chauffeur seeg yooyu, est-ce que jot nga ci?
Non, jotagul ak seegul ci man de, wax dëgg Yàlla. Déggaguma tamit ku agsi ci ku ma agsi ci moom.
Garage bi yegg seegul.
Waaw, garage fii ma nekk nii, non, fii moom déggaguma fi dara, parce que xam naa su fi agsi woon tamit, parce que ñun ñëpp fii la ñuy liggéeyee, wala fu mel ni Parcelle wala Grand Yoff, ñun fa la ñuy ne, foofu la ñuy yebee. Te daal wax dëgg Yàlla déggaguñ daal ci lu ñu jox daal. Dégg nañ ni nag président dimbali nañu chauffeur yi, waaye nag jotaguñ ci ñun, parce que man mii wax ak yow di jotaguma ci. Te wax dëgg Yàlla yàgg naa si transport biis, dawal naa ci presque juróom-ñett, waaw, ak yeneen façon oto yi ci des yëpp. Waane wax dëgg Yàlla daal moom ndimbal loolu ñuy wax ak seegul moom ci ñun, waaw, jotaguñ ci de.
Jërëjëf.
Waaw.
Kilifa gi, maa lay siyaar. Daa mel ni carnet nga yor de.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant sunu Borom te bëgg Serigne Touba.
Amiin, Yàlla na yokk. Tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Jibi Diouf, waaye Jibi Ndar lan may wooye, ma dëkk Ndar Géej.
Jibi Ndar.
Waaw.
Jibi, lan moo waral sa rôle ci garage bi loo fi?
Ci garage bi, man ci garage bi laay liggéeyee. Garage bi fii mooy sama teraanga, fii laay tedde. Maanaam li fi Yàlla indi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee Serigne Touba ci mbas mi. Nun nag chauffeur lañu, coxeur lañu. Fii ba garage bi ubbee ba léegi maa ngi fi. Man maa nekk ci biisu Ndar yi, man maa yore biisu Ndar yi. Waaw, tey bi tey oto bi moo yeb Ndar, oto bi moo yeb Tiwaawan ak Ngaay. Waaw, fi mu nekk yokk nu paas, yokkaan nu paas. Tarifu Ndar bi 3000 la, bu dee Louga 2500 la.
3000 moom la mës di doon.
Moom la mës di doon. Nun ni noo ko wàññi woon boobu client am, boobu client dugg daawuñu woon dugg ci biir, ndax maanaam war gaynde yi nooy ñëw këf client yi. Te léegi war gaynde yi kenn amu ci licence. Koñ boo dugg yaa nga fa fekk war gaynde wala Allo Dakar yi, te loolu du dëgg du yoon. Fi mu nekk nag nguur gi ci boppam moo noonu ci war a jàppale, te ñun ay borom kër lañu, bañ nañ ko ba nu juddoo ba léegi ci lii lañ nekk. Waaw, ci oto la ñuy liggéey, ci oto laay liggéey, mosuma liggéey fenn lu dul oto ba mu juddoog léegi. Léegi nag il faut nag ñu jàppale ñu ci war gaynde yi nekk nii ci roq yi di moroode ak oto yi ñuy wax oto yi dañu am ay code. Ba tey si suba am na oto yu taxaw fii di wax dañu am code te amuñu code, ñëw këf client yi. Kooku du dëgg du yoon. Te bu ñu waxee gaar bi, gaar baa ngi nii, waaye oto amul droit di taxaw fële, te oto yi yëpp dañ fi taxaw rang ba seen tour jot ñu suivre seen tour. Ku ñëw léegi nga bëgg yëpp léegi ci kaw oto yi, kooku dañuy bañ, ndax maanaam yow doo jóge waas léegi nga ñëw léegi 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 ngeen da nga yeb par force taxaw fële di yeb client yi, kooku du dëgg du yoon. Te oto yi nemm fi ay 2 fan wala 3 fan, kooku du dëgg du yoon.
Li nu bëgg gouvernement bi nu ñaan ko li lay wër soli ci barke Serigne Touba, mu dimbali nu arrêt yi nekk ci mbedd mi, ndax maanaam ministre de transport dafa ni woon ñaari gare routière fi ne, Baux Maraîchers, Tëngéej. Léegi nag ñaari gaar yooyu buñ fi nekkee, oto warul taxaw ci mbedd mi di yab.
Kon yow da ngaa bëgg a dàq li nga xamante ne mooy horaire yi yëpp ci gox yi, comme dëkk koñ boo dem lu mel ni Parcelles Assainies am horaire, Grand Yoff am horaire, kuy jógee Grand Yoff guddi gi ak heure boo munti dem nga ñëw fii ci garage bi départ fi, est-ce que dina arranger kii dem?
Maanaam horaire, bu ñu dee wax horaire, mooy da ngay wàcc suuf si, da ngay wàcc tëli bi, jaar ci suuf si dem. Loolu mooy horaire. Waaye horaire amul ci kaw tëli bi. Xam nga horaire Ndar amul. Ah, horaire Fuuta, horaire Fuuta xanaa nga wàcc suuf si dem. Waaye nga ni horaire nga te yow horaire ba nga yeb dëkk ba nga yeb doo ko yeb yeneen dëkk yi nga yeb ay Ngaay ak ay Louga ak yooyu yëpp, xam nga yooyu du horaire. Ah, horaire moom mooy da ngay wàcc tëli bi dugg ci biir dëkk ci àll bi, loolu la ñuy wax horaire. Waaye yi ci kaw tëli bi kenn du ci horaire. Dégg nga encore nga gis fii oto day taxaw fële ci Parcelle wala Guédiawaye ni Touba horaire la wala Ndar horaire la, xam nga loolu du horaire. Te gaar bi nekk nii, gaar bi ne buñ ko defee ñun ñëpp benn lanu, ñu bokk liggéey, bokk ndey ak baay. Waaye oto yi war nu nekk ci biir dëkk bi di morode wala di wax horaire lanu te aram te duñu horaire. Waaw, loolu daal moo doon sama doléance, man Jibi Ndar Baux Maraîchers.
Jërëjëf Jibi.
Ok, merci.
Chauffeur wax na sànq, kii client la. Sëñ bi, noo def?
Ñu ngi sant bu baax.
Noo tudd?
Abdoulaye.
Abdoulaye.
Oui.
Fan nga jëm?
Louga laa jëm.
Louga nga jëm. Depuis kañ nga fi nekk ak lan moo waral ñëw gi fii ak looy wuti Louga?
Bon, man fii dama fi yàgg quoi, dama fi ñëwoon pour liggéey si wàllum jàng ak jàngale yooyu noonu laa doon job quoi. Mais depuis lors mooy loolu, xam nga gars yi dañu arrêté jàng beeg affaire yooyu noonu. Léegi nag man dama waroon a ñibbi, 3 mois maa ngi fi, mënu ma fexe ba ñibbi. Yaa ngi dégg? Léegi nag fii dama fi ñëw parce que dama demoon garage bi nekk fële ne ñu ne ma léegi fii la ñuy yabee quoi, fii la ñuy yabee. Après nag ci laa ñëw fi, mais bi ma ñëwee vraiment maa ngi gis bunt bi ñu ngi fa teg yoo xamante ni nii mooy loolu. Da ngay ñëw ñu ne la mesure barrière yi maanaam jël nañ ko niñ ko waree quoi. Da ngay ñëw ñu ne la raxasul, beneen ñu ne ñu teg la ay thermoflash. Loolu moom franchement affaire yi moom jaar na yoon quoi, jaar na yoon. Mais paas yi moo cher.
Paas yi dafa cher.
Dafa cher waaw. Bagage da ngay fay li nga xamante ni moom nga war a nit ki li ngay ñu ngi koy waxatee li ngay fay. Bagage loolu ngay fay, loolu mooy la.
Yow ñaata ngay fay fi nga jëm fi
Fu ma jëm 2500 lay fay.
Léegi bagage yi nga bëgg ko fayal 2500.
4000 lañ ma waxoon, mais 2000 laa mujjee fay sax. Xam nga loolu dafa cher, loolu dafa métti.
Ci réew mi fi mu toll actuellement.
Man dafa nekk sama xol, dama koy wax, bu yeboo ñu mere ma, amul caution, amul dara, bu yeboo ñu mere ma, mais dafa nekk sama xol, dama koy wax. Xam nga bu doon loo xamante ni bu dul woon mbas bi nii da ngay taxaw fa leen dañ lay xëcc woon la kaay kaay kaay, bagage yi sax da ngay ñëw yab ko te duñ la fay. Te doo fay. Mais instant bii nii dañu war a yërëm gaay.
Jàppalante.
Jàppalante.
Surtout chauffeur si jàppale client yi. Client yi jàppale chauffeur.
Bilaay, noonu la war, noonu la mën a demee, noonu la waroon mën a demee. Mais tamit sant Yàlla daal. Sant Yàlla daal. Di ñaan Yàlla mbas mi gaaw fee jóge, nit ñi delloo, waaw, lakkale na trop sax. Ñu delluwaat sunuy yitte. Waaw, yal na Yàlla def loolu. Waaw, gars yi jàppalante bu baax a baax tamit. Wala waaw.
Léegi yow kon durant li mbas bi am yëpp, léegi boo demee da ngay toog rek di xaar ba jàngoro bi jàll nga mën a dellusiwaat, yeggaliwaat say activité.
Waaw, loolu de moom ngay def. Waaw, amul leneen looy defaat foofu noonu, parce que tamit comme ñun moom bind lañ xam mooy loolu. Te loolu instant bii nii dañ ñu ne jàng beeg jàngale bi yëpp dañuy xaar nouvel ordre. Xam nga boo demee da ngay toog di xoole rek, mais tamit foofu moo tane, parce que fii da ngay fay luyaas, lekk da nga koy fay, maanaam li nga liggéeyoon lépp da ngay obligé nga daal koy taalaat fii nii. Bu léegi ça fait occasion nga mën a daal di daw génnaat, mais bu dul woon loolu sama ni xam nga lii duñ ci fay ay 2500 ak loolu waaye. Waaw, mooy loolu quoi.
Jaajëfal.
Waaw, ñi merci beaucoup, jaajëf. Puissance.
Salaamaaleykum, maa lay siyaar. Ana chauffeur oto bi? Mu ngi fan? Yow kan nga? Yaay kan? Yow apprenti?
Bamba, waaw.
Apprenti oto bi.
Waaw.
Feebar bi am na fi mu toll nii, activité yu bari arrêté woon nañ. Yow fi mu toll nii kañ nga commencé?
Man tey.
Sigil xool caméra bi. Tey nga commencé?
Waaw.
Léegi fi mu toll nii fan ngeen jëm?
Ndar, Ndar.
Ndar ngeen jëm.
Waaw.
Lan lañ leen wax avant ngeen di yéeg ci oto yi? Yan mesure ngeen di jël, yan waajaay yooyu?
Yaa am masque, dawa sa masque ak du yom fees. Ku dugg joxe sa numéro ak sa tur yooyu noonu. Ak Ak respect, taxaw affaire yi, bañ a taxaw si arrêt yi, yooyu lañ joxe.
Yow moom yaay encaissé paas bi. Paas bi yokku na wala dafa wàññeeku? Wala fi mu nekkoon la nekk ba tey?
Paas bi yokku na, yokku na, yokku na. Isaan ay 3000.
Fan ngay yeb?
Ndar.
Ndar 3000.
Waaw.
Bu dul woon ak li mu yokk, Ndar ñaata la woon?
Ndar ay 2000, 2500. Loolu ay Kébémer, ay fële. Loolu 2500 yooyu ngay paas. Ay sant yi mooy loolu. Métti na trop nag.
Mais bi nga toogee liggéey woo en tant que apprenti, sa gafaga gi mu ngi doon am dara. Ana gafaga gi sax?
Ga bi moom mooy loolu moom, temps rek, wërsëg, kenn ku ne sa wërsëg fu mu nekkee rek ay loolu. Xam nga rek, yal nañu Yàlla jàppale rek.
Jërëjëf. Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Mu dem.
Mu dem.
Waaw.
Lan nga ci garage bi?
Garage, man chauffeur la, biis laa yor. Dama rang fii quoi, démb laa fi ñëw. Waaw.
Biis fan fooy daw?
Biisu Saint-Louis. Waaw. Démb laa fi bind Dakar. Démb lañ fi ñëw, démb ci suba bind fi, mais booba léegi daal mënuñoo yeb parce que affaire yi métti na ci ñun trop. Xam nga ñun dañoo gaare depuis 2 mois kër ga. Ñi sonn fa trop. Dem na ba suñu yaay sax ñoo ñu yor ñun, suñu soxna dem na ba am na ñoo xam ne bii ni seen sëy sax mën naa ne tas na ci. Métti woon na trop ci kër gi. Mais nag ñëw nañ fii bëgg liggéey, suñu liggéey dellu te comme na meloon, mais taxuñu mën a dellu. Parce que fii da ngay rang, gis nga fii fi ne ñu ngi nii dama bindu, mais oto yi bëriwul, mais mënoo fee yeb. Parce que li tax mën ñu fee yeb mooy horaire yoo xam ne dañuy ñëw taxaw fii ci bunt bi. Horaire yi li ñu war, li oto yi rang yi li ñu war a yeb, horaire yi ñoo koy yeb. Fan yëpp ñu ngi ci kaas de, loolu mën ñu ci dara. Da ngay bindu taxaw fii, fi ne fii woo xëyee ba ngoon jot Ndar ñaari oto fii yeb. Benn bi suba gi, benn bi balaa 3 heures mu génn. Te xam même couvre-feu bi loolu arrangé wuñu. Am na liggéey yoo xam ne boo ko bëggee liggéey de transport moo gaara bi ñu gaaroo ñoo yem. Waaw, sonn nañ torop fii daal. Ñun daal bu ñu gisoon koo xam ne bi ni ku ñu dimbali moom deen jël, parce que sonn nañ fii torop daal. Chauffeur daal moom fi ne nii teguñu ko muy fenn. Ñun booy xool da nga naan sax dañ ñoo bañ, parce que booy xool suñuy ndey ak suñuy baay rek ñoo ñu bëgg. Sonn nañ torop, ku ñu amoon kenn ku ñu dimbali moom dina ci baax. Loolu daal mooy sama xalaat moom.
Nan nga gisee ñi fi mu toll nii ngay départ jëm Ndar? Boo fi départ woon 5 heures, 17 heures, ban heure nga jàpp ne war ngaa yegg Ndar?
Fii 17 heures boo ko fi départ, exemple couvre-feu bi ci yoon bi la lay fekk. Parce que
Loolu laa bëggoon ñu waxtaan ci. Léegi bu la 23 heures fekkee ci yoon bi te oto bi waratul daw, léegi nan ngay def? Da ngay xala fanaan fi nga nekk.
Ah, xanaa xala fanaan fi nga nekk, fi mu la fekk nga tax fanaan fa, parce que boo day ba fi yegg ci montage mën na laa jàpp di indi ay problème. Li nga gis daal mooy leen fa xam fa la 23 heures fekk nga gaara fa, yaa xam yaa client yi nooy def. Comme que ñoom dañuy bañ dajaloo foo, bu boobaa oto bi bu taxawee nit ñi, xam nga noonu oto bi nit ñi mën ñoo tëdd ci biir oto bi. Dajaloo kay dina am foofu. Parce que kuy tëdd di nelaw di nga tekki sa masque, masque bi ni wax sax boo tëdd ci biir oto bi di nelaw di nga tekki sa masque. Ca boobaa xanaa feebar bi ni wax foofu la gën a mën a yokke. Nit ñi ñëpp tëdd di nelaw, ku nekk nooy feebar bi ci biir nit ñi, loolu xam nga foofu la gën a garaawe. Li seen xalaat daal mooy couvre-feu bi moom dafa war a deñ, ñi dindi ko, transport bi na mel na meloon. Loolu daal moo gënoon pour mënee nekk.
Man gis-gis bi ma ci am mooy nga départ jëm Ndar, oto nag ku ci ne xam na ni oto biy daw paan mun na laa dog ci yoon bi, puno mun naa toj, lu ne mun naa xew ci yoon bi. Léegi ku lu ci mel ni paan bu amoon fi mu toll nii, nga war faa mën a nekk dépanner, heure bi fekk la foofu, nga war faa fanaan xëyaat, est-ce que dina bokk ci liy doxal seen liggéey?
Non, loolu moo tax ma la couvre-feu bi moo war a deñ, parce que couvre-feu bu deñee loolu lépp doo ko xalaat. Ndaxte exemple yow boo génnee fii 5 heures, yaa ngi carte 23 heures bala moo yegg jot nga yegg Ndar. Léegi yow dèjà boo fi tojee pneu nooy def? Wala nga paan fi di woo mécanicien, mécanicien bala moo ñëw heure boobu yow léegi couvre-feu bi parce que day daal di gën di jege. Waaw, ca oto yi fi ne nii gaare bi tax na oto yi fi ne yu ci bari gaare bi xam nga 3 mois nga gaare ko, paan ay batterie, paan ay pneu. Loolu dafa métti. Ñun bari na ñoo xam ne bii nii avant ñuy départ di ñëw, seen yaay moo leen dimbali jaay seen takkaay ñëw jox leen ko ñu jënd ci ay pneu, ay batterie pour ba doog a mën a ñëw. Ñun loolu la ñu raxase seen oto yi sax bi ñuy ñëw yoruñu ko, parce que yoruñu benn dërëm, benn dërëm décc ñu ko. Xaalis bi ñu waxoon dañ leen koy jox, gis ñu xaalis, dégguñu xaalis, ay wax kese la rek, moo ceeb bi nekk ci bureau yi ñoo yem. Waaw.
Oto yi fi mu toll nii ñaata nombre ngeen di yeb? Da ngeen koy wàññi wala da ngeen di yeb ni ngeen daan yeb?
Non, oto yi moom lan daa yeb rek lan yeb moom. Waaw, lan daa yeb rek loolu la ñu yeb. Waaw, yokkul wàññi, loolu daa yeb rek loolu la ñu yeb. Waaw.
Prix bi tamit yokkut wàññi?
Non, paas bi yokkul wàññiwul, la fi nekkoon rek tarif bi moom loolu moo fi am moom, yokkul wàññiwul, la fi nekkoon rek loolu ba tey moo fi nekk daal.
Am na client bu ma jël léegi mu ne ma moom day fay prix bi mu fay, d'accord, nangu na ko, mais bagage bi liñ ko ci fayloo dafa métti trop.
Non, fii moom problème bagage moo am fi. Ñun ñooy xuma lan nan yërmaane daal am nañ ko torop. Parce que ñun bu ñu dikkee fii am na bànneeku chauffeur yi, bu oto bi yeb chauffeur yi ñooy dikk taxaw ci bunt bi, bu leen emprunté ne fay li dañ laa ko garaaw may ko bagage yi. Loolu moom daal moo fi am. Fii moom facture kii moom am ko, parce que paa bi moo fi nekkal gars yi.
Chauffeur yi moom, ku dikk fii bagage boo ko nee fay ko client, mu la bàyyi ko mu fay paasam ci nga dugaloo ko bagage. Bagage moom, bu client taxaw fi dañ ko fay ko bagage moom, xanaa bagage bu bari bu diis boo xam ne boo ko yebee ci oto kaw poto mu débordé ñu jàpp la ci bagage boobu daal lañ fay ko. Mais góor sac de voyage nii wala benn carton, ñaari carton, non, loolu duñ ko fay ko fii, waaw.
Lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëfati.
Kontaan na.
Sëñ Bass, kaay ma dugg ci oto bi fekk chauffeur si boo xam dañuy nelaw wala dañuy liggéey. Sëñ bi, foo jëm? Foo jëm? Kooku de daw na. Ñii de toog nañ. Jëwriñ, maa ngi lay siyaar.
Sant nañ baax.
Maa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Tribunal la.
Mandiaye.
Mandiaye, dama laa fekk ci bis bi nga toog, lu waral toogaay bi?
Waa, di xaar pour nu ñu yebee rek. Waaw, loolu rek moo ñu fi bàyyi.
Chauffeur nga?
Chauffeur la, waaw.
Fan ngay daw, fan ngay yeb?
Man fépp fu ma gis client dem.
Italie, France, Espagne, Angleterre.
Non, yooyu fa la fay dem. Waaw, mais bu jëm sur route nationale moom, fépp fu ñu woo nañ dem.
Ay ca yaa am jàmm?
Am jàmm, waaw.
Tribunal la.
Mamour Diaw.
Mamour Diaw. Waaw. Maa la fekk fii ci oto bi nga toog, daa mel ni fi mu toll nii dëkk bi waxagul.
Doy na waar moom. 3 fan daal ñoo ngi fi moom. Damuy dëkkuñu. Bu rangee doon yàpp. Kenn ñu bàyyi leen la nekkee woon rek, ñu takk seen masque. Client bu yéeg nga jël matukaayam ba mu dem jël liste, jël carte numéro quarantaine. Léegi ñu dem liggéey daal ñu bëgg moo gën toog fii di kooli kooli garab. Waaw, sóor moom boo ko bàyyee mu dem léegi mu toogaay, xam nga da nga koy gën a lor. Ma kenn koy oto bu ne sa ñett apprenti, ay ñeent apprenti, saa waxee bëgg ko jox 100 wala 1000 francs, ah, bu yàggee da ngay jeexal. Dañu bàyyi ñu dem liggéey, dagg suñu bon yor dem liggéey.
Ça va bien.
Tribunal la.
Ousmane Seck.
Lan nga, apprenti wala chauffeur?
Man chauffeur la.
Chauffeur nga. Fooy daw?
Maa yeb nii sama oto. 10 heures ba léegi client yaa ngi fi.
Fan la jëm?
Ndar.
Ndar nga jëm.
Waaw.
Ah, noo ko dundee fi mu toll nii depuis bi feebar bi amee?
Ah, feebar bi métti na, mais sant Yàlla rek. Waaw. Comme boobu ba léegi moom ñoo ngi toog 3 mois di tëdd ko nelaw ko jóg. Sant Yàlla, mais bu nee ba ñëwaat ci tali bi pour liggéey. Ah, nañ ñu bàyyi ñu dem liggéey rek, moo gën ñu tëj ñu si garage bi. Xam nga lii dafa métti, ab client ne si garage bi 9 heures. 9 heures ba ban heure moo jot? 14 heures presque, mënoo dem, mën na dem fa mu jëm. Loolu client yi fi mu toll nii ñun lañ yaakaar, ñun ñoo ko def, ñun chauffeur yi. Fekk na te du si ñun, si ñoom la. Kon nag nañ ñu bàyyi. Ñun bu njëkk dañ daan dugg ci garage bi dagg bon, ku ne daal di dem sa yoon, nga dem liggéey, kenn ku si ne fa nga xam nga jëm. Mais fi ñu toll nii lii moom métti na trop. Fi ñu toll nii dañuy xëy tëdd fii di nelaw. Depuis dimanche lañ fi ñëwoon ba léegi nii. Boobu ba léegi nii ñuy tëdd di nelaw. Waaw, loolu moom dafa ja métti daal. Waaw, bu ñu sañoon daal moom ñu bàyyi ñu continuer dem liggéey, ñu respecté mesures yi, ñu dem liggéey. Loolu moom moo gën. Jaajëf.
Jëriñ, maa lay siyaar.
Maa ngi delloo siyaar.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm, waaw.
Tur bi nan la?
Moussa Diakhaté.
Moussa Diakhaté.
Waaw.
Maa la fekk ci bis bi nga toog, lan lu waral toog?
Ah, bis bi rek gis nga ko, ñun dimanche ba léegi ñëw fii, xam nga toog bi metti na trop, mais bu sañoon daal ñu bàyyi ñu daal liggéey, ñu ni liggéey quoi. Ñun moo ñu gënal wax dëgg Yàlla.
Kilifa gi, maa ngi ñëw ci sànq ñu ne ma Baye Ibra Diaw moo ñu war a waxal. Maa lay siyaar.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Di la sagal, di la sant. Di rafetlu sa taxawaay ci ñëw bi nga ñëw ci ñun. Ñoo ngi rafetlu loolu bu baax a baax a baax. Waaw, ñun nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Parce que lii ñoo ngi gëm ni dogal bu Yàlla wàcce la ci ñun. Nangu nan ko. Bi ñu toogee tamit ñu ne nañ leen toog leen. Toog nañu boobaak léegi. Ba mu dem 3 mois. Ñu yëkkatiwaat nañu. Léegi mën ngeen a jóg tamit liggéey, teg ñu ci ay argument yu leer. Argument yi ñuy teg defloo nag ñoo ngi ci. Mais tamit liggéey bi nan doon liggéeyee gisaguñ ci suñu bopp. Ndax liggéey bi ak bu njëkk ça fait deux. Ndax dugal nañu ci biir ñuy liggéey, mais ñenn ñi ñooy liggéey, ñenn ñi liggéeyul. Parce que horaire yi dañu woon bu ñu duggee ci biir garage routière bi dañuy def rassemblement, oto bii bu yebee bii topp ci, bu bii yebee bii topp ci, mais doxewul noonu. Autorités yi nga xamante bi ñoo ñu fi dugaloon nag, ñun bu ñu sañoon ñu yëg loolu. Ndax li tax ñu koy yëg mooy transport bi ñii gis nañ ci seen bopp te ñii ñenn ñi gis nañ ci seen bopp. Te Sénégal benn carte d'identité moo fi ne, benn permis moo fi ne. Kon desaa kii wër te liggéey, kii du liggéey. Bu fekkee demee na noonu, am na ñoo xam dina métti ci seen boor, am na ñoo xam dina neex seen boor. Affaire boobu mu xaw nu jaaxal lool. Ndax bi ñu toogee fii pendant ñii ngi fi toog ay 4 jours, ñii 5 jours, ñii 8 jours, ba léegi mën na noo dem. Kon desaa moo toogoon ci kër ga ñoo yem. Ah, moo toogoon ci kër ga moo yem, parce que fi mu ne horaire yi Bu nu génnee seen place horaire yi nga xamante ne bi moom lañ ne moom lañ fa yor, yoruñu fay horaire, dañuy dugg si garage bi ak xottu oto. Bu nu duggee ak xottu oto ñëw, client yi nga xam ñun moom lañ waroon a yeb, ñu dem yéeg ca ñoom, te ñun loolu amuñu kenn ku ñu ko saafaraal. Affaire boobu jaaxal na trop. Waaw, moo tax rafetlu nañ seen taxawaay. Ñun daal bu nu sañoon autorités yi ñu dugal fii deenu ci def toute la façon pour affaire boobu ñu naqari ñu jëm na koo fajal.
Ana kilifa garage bi, est-ce que dem ngeen ci moom coytu loolu?
Garage bi ñu ni jot a gis, parce que garage bi moom bari na ñoo xamante ne bii koo ci dajal mu ne la may njiit. Léegi mais ñun ci jot a gis, ñoom xamal nañ ne def leen doucement deenu régler loolu. Loolu daal waxagun nañ ko. Ñoo ngi nag toog di leen déglu, parce que fi mu ne nii bala noo jóg di dal ci kaw kenn wala dara, lii nga wax def nañ ko. Autorités yi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar, wax nañ leen ko, waaye nag ne nu déglu, ñoo ngi leen di déglu. Waaw, loolu daal lan amoon loo xamante ni bii naqare nañu lool. Comme que ñëw ngeen nag, dañu leen ko wax. Bu fekkee tamit mën ngeen nu koo tasaareel ba ñi nga xamante ni ñooy suñuy kilifa ñu dégg ko, alhamdulilah, sant nañ leen, gërëm nañ leen ci taxawaay bi.
Wax nga fi nga mat a waxee, ndax wasaare moom lépp lu fi waay wax dina tasaare. Mais aide yi nga xamante ne dégg nañ ni président defal na ko chauffeur si, est-ce que jot ngeen ci?
Waaw, loolu tamit man dégg laa ci am. Man Yàlla dogal na umu oto bu ma moomal sama bopp, damay dawalaan. Mais boobaak léegi man de awuma kenn ku ma jox aide. Dégg leen ci am, mais jotaguñ ci. Mais toujours nag ñoo ngi ñu koy dig, mais wax dëgg Yàlla amaguñ ci benn information bu leer ñun chauffeur yi. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu may wax ci aide yi moom, wax dëgg Yàlla loolu daal laa ci xam. Mais ñun daal jotaguñ dara, oui.
Fi mu toll nii oto yi, paas bi dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Non, paas bi moom naturellement fi mu nekkoon ba léegi nii si fa la nekk. Yokku nu ko, wàññiwuñu ko, mais clients yi la ñu gisul. Loolu mooy sunu problème. Mais ñun wax dëgg Yàlla yokku nu paas, wàññiwuñu paas, ndax aussi ñun chauffeur yi duñu tëral paas. Autorités yi ne fii ci garage bi dugal na fi, ñooy wax tarif bi lii la, te lañu waxit te la ñuy ànd. Loolu daal laa amoon ci lu may wax. Wasalaam.
Oto bi gaare bu yàgg bi mu gaare, est-ce que du ko indil benn jafe-jafe?
Oto yi panne nañu panne yu bari. Am na ci ñoo xamante ni sax seen moteur avant ñuy dem lu ne dañ nañ ko. Batterie boo xamante ne bii 70 000 lay jar, nga panne ci ñaari batterie, ñaata la? Du 140 000. Oto yi yëpp kenn ko ci ne parce que avant ngay départ loolu def nga ko ci sa oto te da nga koo démarrer. Vraiment affaire bi métti na ci lool ci ñun chauffeur. Ku ñu ci mën a dimbali, dimbali ci dennu la sant. Ñun nag fi mu ne nii xuloowuñu, xeexuñu, ñun ñoo ngi déglu daal ku ñu dimbali. Loolu rek la ñuy déglu. Wasalaam.
Jërëjëf. Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni moom la chauffeur si wax, client yi wax nañ ko, ñëpp ñi nga xamante ni ñuy emprunté oto yi wax nañ ko. Te transport ku ci nekk xam na ni dafa am solo ci réew. Ñuy ñaan rek képp koo xamante ni mun na ci dugal loxoom ba chauffeur si lépp luñ daan yëg ci transport bi ñu dik ko ci yëgaat. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan ci chauffeur si, di kontaan ci client yi, di kontaan ci ñi nga xamante ne ñooy emprunté yi. Di siyaaraat bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoo jiite garage bi di Baux Maraîchers. Yombalal nañu liggéey yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu leen di tàggoo ba ëllëg incha Allah ci beneen xibaar.